Lan bikum ñoo lànk, ñoo bañ, suñu suuf lanu soxla ñun waa Ndengaleer. Na leer ci sa bopp yow jëwriñ ju ñu dénk wàllu biir réew mi Aly Ngouille Ndiaye, na leer tamit ci bopp Babacar Ngom ne munut ñoo xabal suñ suuf suñ moomal suñ bopp, ñoo bañ, fas yéen a joxe suñ bakkan bi. Lii moo tukkee ci waxtaan wi doxoon diggante Aly Ngouille Ndiaye mi doon jéem a dox tànki jàmm ci diggante Babacar Ngom ak baykatu Ndengaleer ya. Les Échos yéen kaay ñu ko xamal lii yéen kaay ne juboo amut, Aly Ngouille Ndiaye fa lajji, baykat ya bañ nañu te semaine bii di ñëw fa ñuy dem nangu ji seen suuf sa far force fara force doole mbaam nag neex na xari. Critique yéen kaay ne Aly Ngouille Ndiaye lam bëggoon amut de, sottiwut, maanaam juboo amut ca coowal suuf sa. Faneen fu coowal suuf am ba xam kuñ fa rey ca diiwaanu Tëngéej la. A yaaw seetal njaboot ak njaxiraat ñoo doon jàppante ci suuf, benn waay bu ñu wax Taala Jeng fañ koo doxee ginnaaw bojji ko paaka mu daal di faatu ñàkk ba kanam. Maire bi ëpp suuf nag ci Sénégal mooy député maire bu Kër Samba Kane, Khalil Ibrahima Fall. A yaaw seetal diiwaanu Pikine, Cambérène, yéen fu nekk xam na fa ay hectare xàllab suuf bu du xaaj du jeex. Source a yéen a kaay ñu ko xamal. L'évidence yéen a kaay na ko ma yokkal la ci maire bu Njaafat ca Kaolack ndangan Aïssatou Ndiaye hee am na problème de, coowal suuf moom it topp na ko lu bari nag. Askanu Kutaal wolof, Kutaal séeréer, Kutaal Malick Ndiaye mere nañ ko de, ndax ca atum 2017 la leen waxoon ngeen versé 7000 ngir frais de bornage ci ay parcelles yu ñu leen waroon jox. Ba léegi ñuy wax ak yéen askan wa gisuñu dara. Ab collectif ñu taxawal ko 2019 ngir ñàkkante ak moom, dem nañ kalaame ko ak waa DSCOS yi, def nañu ab pétition. Mu jigi moom maire ba Aïssatou Ndiaye xam nga lu mu def, kenn ca ndaw ya nga xam ne moo jiite collectif ba fa ko porte plainte yóbbu ko ci yoon. Ñu ne ko ñun liñ soxla mooy li nga xaatim yow madame la maire ak Salin bu Sine Saloum ci suufu askanu Kutaal wa nga leen jox lañ bëgg nga génne protocole bi. Ba tax l'évidence yéen a kaay ne scandale tooxi doona bu mag ci wàllu suuf moo topp meeru Ndiaffate. Meeru Fatick nag Matar Ba ma ngay digal mbooleem naataango meeram yi na leen moytu leen wàllu suuf, lu garaaw la, jël suufu sa askan jaay doole ut ci alal ju du xaddu jeex baaxu, bu ko kenn def ci yéen moo gën de. Kàddoom yaa ngi ci l'évidence yéen a kaay. Yéen a kaay bi di Sud Quotidien moom xëy addu ci marché Sandaga bañ war a daaneel ak a tabaxaat. Les Échos yéen a kaay moom xëy addu ci juróom-ñetti appartement yu Bibo Bourgi yi nga xam ne fañ koy jaay. Tribune yéen a kaay di ñu xamal na Abbas Jaber homme d'affaires boobu jamono bi sénégalais yi nekkee ci corona bi jaaxle ci la jël avion boppam jet privé ñëw ci réew mi ñu jox ko 20 milliards la fi xenoo ci wàllu liquidation tranche raay. Yéen a kaay bi ne waaye yéen jommiwu leen ki mel ni ku jommi ci liggéey bu rafet bu Cheikh Oumar Anne def ca njàngale mu kawe ma biñ ko ko dénkeeg léegi mooy l'évidence yéen a kaay xëy na leeral ko la mu war a leeral moom Ali Haïdar mooy ne bi mu nekkee jëw na ji dénk wàllu alam bi fa yëkkati woon 150 million jox ko waa Océa ñoom te moom Océa ñoom di waa IG yi na ko kaay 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 fañ laa épinglé. Loolu la ñuy wax conflit d'intérêt. Libération moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom enquête yéen a kaay mooy AC ndaje mu mag mu notaire yi Sénégal yi doon xamal samedi bi weesu ñàkkante fayeku wante moo fa xamoon. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne milliards yu du xaaj du jeex yi nguur gi dugal ci corona bi fa ña war a wax sénégalais yi fan lañ ko dugal. L'observateur na may leen ma ma ñëw 444 milliards yu toftal 544 millions fañ koo génnee woon bi corona bi duggee Sénégal. Waa léegi xàllab milliard boobu nga xam ne du xaaj du jeex nañ wax fan lañ ko dugal. Ñu ne déete waay corona bi mu duggee ci réew mi sénégalais yu bëri génne nañ seen alal ngir dimbale ko nguur gi, ñii junne ñe ay millions ñu dajale ko mu nekk alal ju bari. Waa léegi ana xaay boobu fu ñu ko dugal? Li yëpp fa war a leer. Leneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne ca diiwaanu Touba takk deree jàpp nañ fa benn waay ak ay fetal ngàndaay yu bari. Le Quotidien yéen a kaay ñu ko xamal. Vox Populi na ko ma yokkal la ci fetal la ak dorog fetalee nag ëpp na 100 fetal ak nangam xeetu fetal bu nekkan fa. L'Observateur na ko yow it ma yokkal la ci waa jiñ ko jàppee Saliou Thiam la tudd, këram ga ca Madiyaana fa la ko gaañ a fekk na ko xalaa ma ndiir bàjjo xalaa xalaa doo fi génn, jàpp ko ak ngàndaay yëpp yóbbu fas yéene koo jébbal yoon nag ñu atte ko. Ña ko war a atte nag fi mu toll ni Sénégal ña ngi leen di atte ñoo greffier yi. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal magistrat yi ña ngay ñàkkante réeroo gu métti seen diggante greffier yi. Tàggat yaram Ismaïla Sarr Liverpool ak Man yu ña ngi koy xëccoo. Stade yéen a kaay ñu ko xamal. Sunu lamb yéen a kaay di ñu xamal ne combat Boy Niang 2 Tapha Tine taxaw na, Leewtoo production moo fa jaar. Yéen a kaay bi ne combat bu nar a neex li neexul nag ci benn borom kër bu tudd Abdoulahat buntu këram lañ ko fekk daal di koy rey faat ko ba mu ñàkk bakkanam allah ba pare nag ña ko rey fañ koo jël sànni ca mbalit ma. L'Observateur moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom Direct News mooy tabaski Diwaanu Ndakaaru fañ koo war a tëj, kenn du fa génn. Ah yow, corona bi Dakar la ëppee, te tabaski bu ñëwee xoolal ñaata doomu aadama ñooy bàyyeekoo Ndakaaru dem seen dëkk cosaan yi ngir tabaski ji. Yéene kaay bi na loolu seetluwu leen ne mën naa gën a yokku tasaare corona bi ci mboolem dëkk yi ci Sénégal. Waa ma ne li ngeen wax dëgg la de. Xam nga Ndakaaru moom bu dee dëgg la ñuy wax, presque kenn dëkku fa. Wàlli yaan yi liggéey ji daani doole moo fa dajale nit ña. Léegi tabaski nag bu ñëpp demee fañ cosaanoo yóbbuwaale corona, su boobaa nag xay xenuñu sénégalais niñ fonkee tabaski. Ña nekk Dakar de, ku ngeen ci wax ne leen du ngeen dem tabaski ji, fas yéene nañoo rayanteeg yéen de. Bu leen leer rek muy seen jàmm.